Di sàkku ci yéen ñaan, di leen ñaanal, di ñaan ku fi ñëw ku ne tànk yi la indi ak yi lay delloo, Yàlla na ko suñ borom bi def ay jéego ca àjjana.
Soxna Kiné Guèye Guèye jàmm extrait Anta Fall bi.
Ñuy jël kàddu gi ci turu Sëriñ Ahmadou Muxtaar Mbay mi nga xam ni moo fi Sëriñ Sam Mbay di xalifaam, mu ànd ak ay rakkam ak i sëtam ak i jarbaatam ak i mbokkam ak i taalibeem muy ñun ñii. Li ñu bëggoon waxtaane, Sëriñ Pape Sall soppi na ko, nee na xasida googu ñuy wax Bushra, Sëriñ Sam bind ko ci circonstance yu ñu xam, nee na ñu jàng comme ndigalam la nag, te moom neexul la xëccoon bay ba ñu dem ci rek. Ndax Sëriñ Sam Mbaye radiyallahu anhu addunaa ko xam, te liñ ko xamee du propagande, demul ca télé ba, waa këram demuñu ca télé ba. Ku fi toog, ku fi ñëw, ku ne li mu def ci yow moo la fi indi. Te looloo taxoon mag ñi doon topp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu mag ñu baax ñi fi jaar yépp it loolu la leen toppe woon. Yëg li mu def ci yow wala li mu def ci sa moroom nga dem di ko wuti. Sëñ Sam Mbaye ci gàttal rek doon jëmm joo xam ni li muy wax daf koo gëm, jëfe ko, jikkowoo ko. Ndax li ma waxoon ni al insaniya fi xaajatin massa ila ibratin wal amsila xayya, loolu la sëñ Sam waxoon. Nee na jamono jii ñu tollu nit ñi dañoo soxla al ibra, ñu ni waar. Ibra mooy jëf ju réy joo xam ne dañ ciy jël ay leçon, loolu mooy ibra. Julli ga sëñ Tuubaa julli woon ca géej ga, bureau borom Ndar, du événement historique, laysa xaadisan taarixiyan, déedéet, ay jàngat la, ay jikko la, ay pas-pas la, ay gëm-gëm la. Sëriñ Sam noonu la daan dunde. Bokk na ciy waxam bala ñuy ñëw ci xasida gi, rëy Yàllaa ko jagoo, ku ko ca fekk mu lakk la. Waxu ko yem ca, da koo dund, ñu xam ci dara. Ndax lu mu dee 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 ànd noonu moom 40 at, 40 ans, du ñaari fan. Rëy Yàllaa ko jagoo, ku ko ca fekk mu lakk la. Dañu daan def bi ñu nekkee fii ci école franco arabe, su weer wi deewee, boobu ma nga fay nekk directeur ba, man ma nekk fa professeur di jàngale. Su weer wi deewee ñooy ànd dem inspection ba nekk fële ca wetu Sandaga, fa la ñuy fayoo, nekkuloon ca banque ba, foofu la daan dem ca billetage ba. Suñu ñëwee, xam nga jàngalekat yuy fayu ñëpp ay excès doo mën nga fa rang suba ba ngoon doo egsi ci guichet bi, te benn nit ay fay. Sëriñ Sam su ñëwee day naan fu rang bi toll, ñu ni ko rang bi fii la toll, mu ñëw taxaw ci gannaaw. Boobu soxnaam su muy wax soxna Ndey Fall, xam naa ne mi ngi ci biir nit ñi, boobu ca la bokkoon te ja daan fayu ji foofu. Suñu toogee ba si yàgg ñun, waaw sëriñ bi, ah sëriñ bi du la bàyyi nga rang. Jàngalekat yaay wax de, moom kay da ngay ñëw fayu te dem, mun leen du ma ko def, du ma ko def, moom kay damay rang ba egg rek. Soo ko ne kaay jël sama place sax, Du ko nangu. Su ko defee ñu rang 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 ba mu fayu, dem ci poosam, def ci poosam. Su ëllëgee, su weer wi deewetee, mu ñëw def noona. Su ko defee su coow li baree, waali bi nga xam ni mooy fay day génn ni waaw loolu lan la, ñu ni ko ah sëriñ bi de moo nekk ci rang bi, ñu ni ko duggal, ñu ni ko waaw sëriñ Sam kaay ma fay la nga dem, mu ni ko man kenn du ma fay may dem, dama fekk nit ñi rang, damay rang na ñëpp. Ñu nekke ko nekke ko nekke ba benn bés ki ñuy fay xamul nu muy def, mu yeewu suba teel dem trésor jël xaalis bi def ko ci saagam, taal otoom dem ba jëppal ni koog koog mu ubbi ko, mu ne ana sëñ Sam, mu ne ko, ñu ni ko mi ngi ci biir, mu di ko wàññil ko xaalisam ni ko mi ngi, man mënoo maa booleeg Yàlla, daal di taalaat otoom ñibbi. Woyef mënul paase loolu, ndax ñoo fekk nit ñi rang ci banque yi, nit ñi rang ca Senelec, nit ñi rang ca Sonatel, nga ñëw karawaatu ànd ak sa chauffeur wala sol sa mbubb bu rëy ànd ak say taalibe ñëw daagu romb leen.
Kii mooy sama caissier.
Su ko defee ñun jàngalekat yi nga xam ne kenn yarunu, ñu ni fa kër tëm, ñu toroxal la fa, wala nga yore fa àq joo xam ne xamloo foo koy fayee. Sëriñ Sam bokkuloon ci foofu radiyallahu anhu. Léegi nag xasida gii ñu ni nañ ko jàng, ah bay ba ñu tënk ko te jàng ko rek, ndax xasida gi
Sara ko de.
sëñ Sam radiyallahu anhu daf koo tëggee suratul Waaqia, baat yépp a ngi ci biir xasida gi. Moo tax am na ñoo xam ne suba teel boobu suñu bala ñuy tëdd jàng ko ndax dañ fa leen mën a joxe xaalis ndax sirru bi ci biir. Ah ku yóbbu essayé ko rek de, ndax jamono ji dafa metti. Kon bismillahi rahmani rahim. Sëriñ bi nee na bushra fa nuuru shamsi fil fayadaat wa uniratil afaaqu fil akwaani fa muallafu lmuxtaar xayru xadiqatin min kulli faakihatin biha zawjaani. Sëñ Saam nee na est-ce que mbég bushra fa nuuru shams, leeru jant bi fil fayadaat ma nga ca bëbb ga. Kan mooy jant bi?
Moom sëñ Sam.
Du ni mukk mën a déedéet,
Waaye mooma nag.
day jox, day joxañ rek, day junj rek. Waaye daawoon nay wax ni rahimallahu shaafi kaana ka shamsi fi dunya wa kal aafiyati
Afiyatu fi nafs.
fi nnaasi. Kon borom xam-xam yi jëfe seen xam-xam, ñoom ñooy jantu Yàlla ci kaw suuf. Bushra fa nuuru shamsi fil fayadaan wa uniratil afaaqu fil akwaan. Leeralees na afaaqu mboole seen gox yépp fil akwaani ci mboole seen àdduna yépp. Sëñ Sam radiyallahu anhu su xaaju guddi jotee nga dégg oto bi riir ci biir jumaa ji nga xam ne fa la dëkkoon ca Louga. 2 heures du matin fu mu jëm ma ngay leerali gox yii ñuy wax, ma ngay taal oto ma nga jëm Touba, ma ngay taal oto ma nga jëm Ndar, ma nga jëm Waalo, ma nga jëm Njaaréem. Adduna bi lay wër. Lu tax? Ndax fu lëndëmoon rek mu leeral. Wa uniratil afaaqu fil akwaani fa muallaful muxtaari xayru xadiqatin min kulli faakihatin biha zawjaani. Mu allaf la wax li ñu dajale ci ay waxam, ci ay bindam, ci ay jëfam. Xayru xadiqatin mooy gën ji tool. Tool yépp li ma jëmbat ci sama tool boobu mooy xayru xadiqatin min kulli faakihatin biha zawjaani. Nee na tool boobu meññit wu ci nekk ca biir tool ba biha zawjaani, ñaari wàll rekk la.
Tariqa aqiqa.
Xalaawatul munaajaat wa zuhurul karamaat. Soo demee ca suratul faakiha, suratul
Waqal.
waaqiat, Meññit yu bare yooyu le, ahlu tasawuf li koy firee mooy xalaawatul munaajaat, bànneexu déeyaaleeg Yàlla. Sëriñ Saabu radiyallahu anhu su lay wax sunu borom, di la wax rasulullahi, di la wax mag ñu baax ñi fi ñëwoon, rawatina Cheikh Ahmadou Bamba, suy wax ci ñoom day mel na da ngay déeyaaleeg moom. Suy wax sunu borom dafay mel na sunu borom ba ngi wax ak yow. Min kulli faakihatin zawjaani yanaaw thimaaru biha wa xaana kitaafuha. Bi muy bëgg a dem nee na yanaaw ñor na xomm nag asimaaru tool boobu ma fi def. Yanaaw simaaru meññit ya ñor na biha ca tool ba waxaara te jot na sëkk nag kitaafuha, ngeen ñëw wattu ko nag. Yéen ñiy wattu ñëpp a ngi toog fii. Wal maa u yajril watta fil hatalaani, nee na wal maa u yajri, ndox ma yajri daw na al watqa mel na waame fil hatalaani ci xor yi, ci xur yi. Xur yi yëpp fees na. Lan mooy xur yi? Mooy xolu doomu aadama yi. Ku taataan sa xol, Sëriñ Saam feesal na ko leer, muy lu wér péng. Fa sidru maxduudun, xam nga ne yaa nga ca fa waaqee am de. Fa sidru maxduudun biha wa talhu manduudun biha wa zillu fii fay naani min fay naani. Nee na fa sidru lu suratul Waaqia wax fii sidrin maxduudin. Lan mooy sidr? Mooy déem. Maxduudin mooy bu amul dëkk. Sëñ Saam radiyallahu ni sama kaset yii, sama tool bii, li ngeen ciy jëkk a fekk mooy sidrun maxduudun. Maxduudun mooy déem goo xam ni maxduudun mooy bila shawk, bila shawka, mooy déem gu amul dëkk. Lan mooy dëgg yi? Lan mooy dëgg yi? Suratul Waaqi'a di wax ni soo demee ca àjjana daa fa fekk déem gu amul dëkk. Sëñ Saam nee na indil naa leen déem gu amul dëkk. Mooy lan? Mooy jëf ju bari bilaa riyaa ay, bilaa ujubin, bilaa hubbil jaahi. Sëñ Saam radiyallahu anhu li mu indi jëf ju rëy la, te yow mi koy déglu du la jox rëy, du la jox uj bu naw jëf, dana la génne ci bëgg àdduna, du la dugal ci bëgg daraja. Sëriñ Saam radiyallahu anhu kuy déglu li muy jàngale da ngay xam ni yaa ngi ci déem boo xam ne amul dëkk. Mooy li ma leen di jox amul déggu gistal, amul déggu naw jëf, amul déggu bëgg àdduna, amul déggu bëgg daraja. Ndax woyof rek. Mu ni wa tal u manduudun, kooku suratul Waaqi'a ba tey. Mu ni wa talxu, mu ni banaana ya manduudun lu rankaloo la. Banaana su demee ba nga xam ni tool ba meññ na ci kaw ba ci suuf, dootoo gis dàtt ba, lépp banaana lay doon. Nee na li ma leen indi lépp ay njariñ kese la. Almaws mooy talxu, man duudun du rankaloo. Loolu mooy lan? Ahlu tasawuf nee na xalaawatu taatillaahi, nee na mooy bànneexu topp Yàlla. Sëñ Saam ci xasida gi nee na su ngeen may déglu, li ngeen di dégg dana neexe ci yéen ba mel na banaana yooyu nga xam ni moom la ñuy wax ca àjjana. Ndax bànneexu topp Yàlla moo gën a jafe ci àdduna. Waaye sëñ Saam radiyallahu ku ko déglu 40 guddi, bés booy jàng Alxuraan wala ngay julli wala ngay woor, Daa xam ni dana wuuteeg ba nga daan woor te dégloo nga ko sëñ Sam. Bànneexu jaamu Yàlla la lay jox. Wa talhu manduur biha wa zillu min fay naani. Nee na sama tool boobule ker ga min fay naani mën nga dëll ba nga xam ni amoo foo jaar. Fay naan dëll lay tekki. Tool boo xam ni ker ya dafa dëll, dafa dëll. Zill alu tasawuf nee na moom mooy raaxatu xanaati, mooy noflaay ci xanaa. Xanaa mooy lan? Mooy doylu. Ku doylu noppalu, ku doyluwul sàcc. Alxanaatu kanzun laa yafna, loolu la Rasulullah wax sallallahu alayhi wa sallam. Doylu magasin la bu dul jeex, c'est une richesse impérissable. Loolu la wax. Sëñ Sam nee na sooy déglu sama kaset yi dana la jox doylu goo xam ni ñiy jiiroo àdduna foo leen fekk ñu ngi wut lu nu am, mu jaral leen lu ne. Kenn du déglu Sëriñ Sam di dugg ci géej gi mukk ci àdduna, ndax du la ko jaral. Du tax nga jaay sa diine, du tax nga jaay sa ngor, du tax nga jaay sa lenn. Kon mu ni su ngeen di déglu sama kaset yi, ker googu ñuy wax ahlu tasawuf naan ko zillu raaxatil xanaati, noflaayu doylu, daa ko jële ci xasida gi. Sëriñ Sam nee na fiihi maarifu wal awaarif jammatan. Nee na lii ma leen di jàngal daa ngeen ci fekk maarif muy xam-xamu baatin, wal awaarif muy xam-xamu zahir, jammatan mboole seen. Kon li ma leen di wax nag mooy jot na nag. Hal mu mooy adwan, daw si leen, fëx leen, firru, daw si leen ñëw, ilayhi jëm ci man, ayuha saqalaani, yéen nit ak jinne. Li may wax waxuma ko nit ñi, nit ak jinne laa ko boole, ndax ma ab dawlu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sëñ Abdoulaye Mbër ma daan ko wax ni sëñ Sam xàmmee ma la ak alquran, loolu la ko daan wax. Sëriñ Sam mooy alquran biy dox rek mbay sang sayar baram daal. Mu ne abdu matt leen alayhi ci li ma leen indil bi nawaa gisi ci seeni dëgëj, bu leen ko yërëm, lekk leen ba suur, wuradan root leen abban, bu leen jël sax ay pot di tàq, jël leen seen gémmiñ dëpp ci te naan. Abban kenn du ko firee xat ndax xaja ko moom. Dëtëm leen zari'an te ànd ak gaaw fii alata zamaani, jëfi aji mar. Zamaani la wax. Yéen ñëpp da ngeen maroon ba ngeen déggee Sëriñ Sam ba léegi mënatu leen ko muñ. Ku ko mos ku nekk koo dégg fi mu sox mbay sang seera ma daal. Fii la sax dama ko jël. Kon tëb naa. Waaw, dama ca egg, maa ngi ciy soog egg. Waaw, mu ni yu raw wii wa yusbihu wala yusaqu baaru.
Ku ko laal.
Nee na yu raw wii, su ngeen maree lii ma leen indil dana leen màndil, su ngeen xiifee yusbihu dana leen reggal. Laa yusaqu gubaaruhu, laa yusaqu gubaaruhu su ko arab waxee mooy kenn du seen pëndam, mooy loo xam ni kenn du seen pëndam, tubaab naan ko incomparable. Nee na lii ma leen jox ku ngeen ko gam-gamlee rek da ngeen sonal seen bopp, ndax raw naa leen te kenn du seen sama pënd. Laa yusaqu gubaaruhu, deesul seen pëndam. Mu ni wa bahaauhu, taar ba yasri day gàcceel Sanal iqyaani, leeru wurus wa gën a rafet, leeru xaalis ba gën a rafet, lii ma fi wàcc taar ba day gàcceel loola. Déglu leen Sëriñ Sam rek. Am na suñu benn sëriñ boo xam ni mooy xalifa magu Sëriñ Sam li Sëriñ Sam topp ci moom. Dafa daan wax ni Sëriñ Sam su ngeen koy déglu dafa mel na musicalité baat ba. Su ngeen déglu kaset yi dafay mel ne dafa am way wu ci nekk woo xam ne doo xam ndax wayu àdduna la wala wayu àllaaxira. Wala fi nga ciy dégg, arab yi nga ciy jàng, ruu yi muy waxal. Li ma bàyyi sëriñ bii nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Sam bii ba ñu suñu xalifa yóbbu yabalee fële ñu nekkoon, dañoo toog ba si yàgg mu ni ma Sëriñ Touba radiyallahu anhu ruu la xam, ruu ci boppam la xam. Ma ni ko lu tax? Mu ni ma ñi jàngul xamuñu ci li muy wax dara, suñu jàngee xasida yi ñu daanu, kon ruu ya la xam, ruu ya lay waxal. Bii ci suba la ñu egsi. Mu ne yu raw wi wa yusbihu la laa yusaqu xubaaruhu wa bahaauhu yasri sanal iqyaami wurus ak xaalis. Mbay sang sayar maram daawram ngi wax ak yéen nag. Xanat ilayhi qulubu tullaabil huda ni'mal jalis musanniful azani. Nee na xanat sopp na soppe yaa ngi, nee na sopp na ilayhi jëm si ci lii, jëm si ci man mbay sang. Ñan ñoo sopp? Xuluub la wax, xolu ya, xolu tullaabil huda, xolu képp koo xam ne yaa ngi sàkku njub. Xanat sopp na man Sëriñ Sam Mbaye Ibnu Cheikh Moussa.
Xaw na yéeg tuuti micro bi.
Xol ya ci boppam la Sëriñ Sam soxla, soxlawul ay jëmm, soxlawul ay mbooloo, soxlawul xaalis. Xol yi ci boppam la waxal, moo tax xol yépp ñëw tey jii ñu ngi fi taxaw. Xannat ilayhi xulubu tullaabil huda. Moo tax magu tijaan nga ni Sëriñ Sam ku ko dégg soo ko bëggul su yonent bi ñëwoon doo ko bëgg. Magu tijaan nga loolu la waxoon. Nee na Sëriñ Sam Mbaye ku ko dégg bëggoo ko su yonent bi ñëwoon doo ko bëgg. Xannat ilayhi xulubu tullaabil huda. Niimal jalis, amul moroom. Jalisu ko toogal Sëriñ Sam mooy ki ngay toogal koo xam ne amul moroom. Musanniful azani, ki toog ak moom musanniful azani, xéralu déglu noppam dana xam sëñ ba Sam Mbaye amul moroom. Fajar jot rek 4 heures du matin nga jóg teg sa Sëriñ Sam, daa xam ni lii moo gën si kër, moo gën naafila boo mën a naafila. Dana ko wax léegi, moo koy waxal boppam. Nee na déglu ma moo gën naafila, nee na déglu ma moo gën si kër. Bindum loxoom laa leen di indi. Yaa fawza man yas'a li yuxriza turfatan tuhiinuha bi rawxi wa rayhaan. Mu ni yaa fawza, woo naa texe képp koo xam ni yasaa ma ngay dox jëm si ci man, wala muy jëf jëm si ci man. Lu tax li yuxriza ngir mën a làkk, ngir mën a am turfatan. Lan mooy turfa? Turfa daan ko firee toq, waaye turfa gi sëñ Sam di wax mooy chef-d'œuvre. Chef-d'œuvre artistes yi la Joconde, chef-d'œuvre yooyu loolu la ñuy wax turfatu. Nee na li ma def chef-d'œuvre la boo xam ne tux yi day dundal nuhaa xol yi ak xel yi biir rawxi ci noflaayu àdduna wa rayxaani ak texeg àllaxira bi rawxi wa rayxaani. Nee na kon nag foo gis mu jëm si ci man nee ko xuulu lahu fa saydu fii jawfil fara. Nee ko rëbb dëgg ma nga ca jam kooba, mooy la ngay wuti rëbb goo xam ne ku ko mas a jam ñibbi nga sa kër, ku bokk ci yow dootul torox ba illaa yawmi diin.
Xoolu fa saydu fi jawfil fara sifril hakimil mubdiil fannaani.
Teew fi fara.
Sëñ Sam nee na sooy wut hakim maa ngi sage hakim ba léegi kenn déggu ci turam de, moom day nëbbu rek. Hakim muy sage xereñ mooy kuy teg lu nekk fa mu yelloo tegu, loolu la hakim di tekki, du ëpp du yées. Kenn du ànd ak Sëriñ Sam di ko déglu ba yàpp Yàlla wala nga yàpp yonent bi wala nga yàpp benn wëlli mënta ne. Al mubdii mooy aji fent fii mu jaarale taalibe yi moo ko indaale, fekk ko fi woon. Ndax li fi mag ñi nekkoon ca seen jamono la, te jamono jooju méthode yooyu ak yi bokkul, ñoo bokk nag lu ñu bëgg. Daa dégg kaset boo xam ne mu ni yaakaar daan su Sëñ Tuubaa ñëwoon tey dana changer méthode. Ñu ngi ci kaset yi. Bëgg-bëgg ba fa ñu jëm mooy fa yonent bi jógoon rek, waaye ku mas a ñëw jamono soppiku na nga soppi fa ngay jaarale ñi ngay yóbbu. Moo tax mu ni al mubdii, man dama ñëwit fent méthode, ku ma dégg rek jaar ca yoon wa, dégg rek dégg. Dégg ngeen ku ci doon nettali daaw, xale bi doon dem ca baal ba ànd ak i moroomam, dem ca bitig ba dégg Sëriñ Sam naan bés bu jëkk ci bàmmeel ku ko dul xalaat lu la neex defal. Mu ni woon ñett ñibbi këram dee ca guddi ga. Sëriñ Sam a ngoog. Loolu la ñuy wax tariqatul ittiba. Tariqatul ittiba bokkul ak tariqatul huda, mënuñu ko fi développé. Dégg nga sëñ bi mu ni alfannaani, fannaan mooy lan? Artiste la ñu wax. Sëñ Sam nee na maay ndaanaan, man mii maay ndaanaan, ndaanaan na ko. Sëñ Sam nee na maay ndaanaan. Soo ñëwee ci wetam toog, lu muy jëkk a xool sa mbagg yi ndax tailleur bi defar na équilibre ñu la fii kat xaw naa jare tuuti.
Ok, mu yëg ci micro bi tuuti waaye pour gars yi mën a dégg.
Le micro bi, le micro bi jóg.
Ndaanaan ci biir ak ci biti, ca kaw ba ci suuf.
Le micro bi gën a yéeg. Le micro bi jóg. Waaw, c'est bon.
Nee na alfannaani bay sang sayar maram daaro nee na maay ndaanaan.
Teel ko micro bi, voilà, loolu lañ bëgg. Mu gën a jóg.
Mu déyul fannaan. Est-ce que bu neex ta nee na ndokkalees na la yow taalibe bi, fan am xéewlul bil karaamati ànd ak tedd nga wal ulaa aku kawe. Da ngay tedd di kawe. Sëñ Sam ku am nag moom déglu rek, jëlul taalibe kenn. Ñun ñi nga xam ne ñoo jébbalu ci moom, benn bés ñun ñëpp a ngi toog, mu ni ku ñëw ci man ku ne Yàlla la ciy indi. Ndax koo xam ne soo ñëwee mu defar la, soo ñëwul mu defar la, soo ñëwee da nga koy diisal rek. Ñu ni ko ñu ne daal la diisal waaye daal la bay sang sayar baram daaw. Ñii ñëpp ku nekk defar na la te fa mu toog jógewu te ba àddunay tukki kaset yaa ngi fi. Daa war nay wax ni sama kaset yii
Seexu tarbiya ma fi seexu tarxiya.
neex naqari moo fi cheikhu tarbiya di fi cheikhu tarqiya ba saa di taxaw. Ah huniita huniita ndokkalees na fan am. Kon nag xéewlul bil karaamati ànd ak tedd nga wal ulaa aku kawe. Dum saxal fil kalaa ati ci for mooy lekkal ba suur rek. Maa wafal malawaani lekkal fileeg wafa ma ngay dem ak a dikk di ay ayloo malawaani ñaari melo yi mooy fileeg guddee gi ñëw bëccëg di dem, fileeg dem bëccëg, bëccëg di dem guddi di ñëw. Lekkal ba suur naanal ba màndi dara bil karamati wal ulaa rek da ngay yokk tedd nga yokk kawe. Te fii li muy wax kenn du ko fi weddi. Wax ñi li ñëpp xam moo yomb. Mu jeexale xasida ga ni sala ala taaxal mu hay minu sarmada.
Ma ngay nuyu xarit ba Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ceerno Caama ngi toog, mu ni man de bokk naa ak Rasulullah benn mbalka sangu ci, ma jël sama loxo teg ko ca xat bu dugg wa. Loolu la wax, moo tax muy nuyu xarit ba. Koo koy xaritu Cheikh Ahmadul Khadim, koo koy xaritu Serigne Samba Ibnu Cheikh Ahmadul Kabir. Salla ala taahal muhayminu sarmada bi salaamihi fi hisbihi sujaa. Kon daal mbokk yi, nan ko yemale foofu rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.